Ba léegi Modou, ñu daal di jàll ci li nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw discours wala ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, ñu nemmeeku coow li bëri lool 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 ginnaaw après, parce que sax ñu ngi wax ne Ousmane Sonko yëngal na li nga xam ne moom mooy dëkk bi. Ginnaaw loolee li moom waxee nag ci mbirum financement waa société civile bi, Alioune Tine génn na daal di àddu, mais moom lam njëkk a wax médiation ci diggante, parce que am na taskatu xibaar yi yu wane sax que ne crise dafa am au sommet de l'État, Diomaye ak Ousmane Sonko jubóowuñu te ñoom ñoo waroon gouverner ensemble li ni mel. Alioune Tine moom joxe na ab solution, nee na lii kat médiation moo koy faj, te ay charge la ñu woo, maanaam ay xam-xam, boroom xam-xam, ñu woo leen toog waxtaan, jàmm daal di am. Te que loolu médiation.
Waaw, xam nga balaa nga ñëw, man dama lay wax, dama lay feddali samay wax. Man góob ne crise am na ci au sommet de l'État. Ndax ci fait yi ma koy teg mooy Diomaye moo taxaw interview avec la presse, mu dénoncé nit ñiy saaga autorité yi. Mu dénoncé ko, wax ñu ne premier ministre bu ñëwee fële la ñuy toog, ma ne woon di waxtaan. Man sax maa koy informé ne ko dégg diw jàpp nañ ko. Mu ne ma lu mu def, mu ne ko ah yow la saaga. Yaa ngi dégg. Man dama gëm ne bon, saa njóg boo ko waxee mu ne la bul may gars yi bànqaas yu ñuy téye. Man dama gëm ne amul crise su ma analyser les faits. Ndax man li ma gëm mooy patriote yi nekk fii, kenn gënu cee bëgg Sonko Diomaye. Dama bëgg loolu, man loolu laa gëm ba ma may gis leneen. Dama gëm ne nit ñoom ni ñu bëggee Sonko noonu la Diomaye bëggee Sonko. Te pourtant Ousmane Sonko wax na ko, nee na président Diomaye Faye man maa tax mu dem prison, man la doon défendre, man la ñu convoqué xaw ma. Mu dem bind ci page Facebook am, ci lañ ko jàppee kaso. Kooku noonu dem na ba nekk président moom Diomaye moom noonu, gars yi naan ko da ngay lorñe sa fauteuil yi, mu ne na ko lorñee. Léegi Ousmane Sonko bu taxawee di wax ne lorñewu ma fauteuil am, kan lay waxal?
C'est la grande question.
C'est que moo tax bon bu ma fa dugg saa nee bu saa day wax naa bu ma may gars yi fu ñuy jafandu. Li ma bëgg wax rek, crise amul au sommet de l'État. Am naa ci gis-gis yu bare.
Mais est-ce que amuñu maanaam ay non-dits quand même?
Non.
Wala.
Ndeya, xam nga werante mën na Non, werante mën na am.
Nit ñi fu ne la ñuy.
Werante boobu Diomaye moo ñu ko njëkk a wax. Moo ñu Sonko mu ni voilà quelqu'un boo xam ne on n'est jamais d'accord. Kon kay wax nañu ko, mais malgré yooyu dañuy am ay conflits ci ay idées. Malgré loolu yëpp Ousmane Sonko bi muy tànn moom la tànn. Kon seen diggante weesu na seeni ñàkk point de vue. Bon, c'est un ensemble, bu ñu naree wax fi du bari. Day bari, day kii. Léegi nag li mu wax ci société civile bi mooy dëgg. Gis nga ndeya, boo dégloo Alioune Tine dañ leen sortie bi, pour man il a raté même sa sortie. Voilà, bi mu waxee non, bi mu waxee les choses ni mu doon demee ci temps Wade ak ni mu doon demee ci temps Macky. Tu sens que ni kii li ñuy leen Ousmane Sonko di wax dëgg la. Ousmane Sonko xam nga lu mu wax? Dafa ne société civile du ñu am programme, du ñu xeex, te boo accès pouvoir ñu ne ñooy gagné, ñoo war a gouverner ak yow.
Ñoo àndoon
Alioune Tine da ko confirmer sans pour autant wa xam li muy wax. C'est ñoom dañoo bëgg yow da ngay ñëw di gouverner, mais tu les impliques dans la gestion de la cité. Alors que yow yaa dem campagne, yaa am programme, yaa proposé sa programme, yow la ñu fal. Waaye yooyu yëpp def nga ko ba ñëw jël nga naan nga lacrymogène yi, dem ci campagne meeting ba sonn, ñëw jël nguur gi, ñu ne la non non, yow nag booy wax nag dañuy consulter. Ndax boo xoolee Alioune Tine loolu la la wax, nee na la su ci Wàdd bu liy amee dañ lay woo, laaj la sa xalaat nga joxe. Mais il a dit ça. Léegi loolu la leen Ousmane Sonko di reproché. Léegi nag mu dem ba àgg foo xam ne société civile bi ñun ñii sax on comprend plus en fait. Mu am pëccoxoo boo xam ne xoolal waa ji. Boubacar Ba, Forum du Justiciable. Tey maa ngi ko dégg muy coow bi Sonko mujjee wax nii.
Babacar Ba.
Waaw, parce que xam ne ces jours à l'OFNAC sont comptés. OFNAC la nekk, da nga ko dégg di. Macky Sall jox ko def ko premier vice président OFNAC, xaw ma lan muy boo xoolee lex yaa ngi ni nii il n'a lu ñuy wax. Ces gens là lu ñuy wax de société civile la de Forum du Justiciable, moom kese moo fa nekkoon, doo fa gis keneen ku bokk Forum du Justiciable. Mais quand même, comme ni ma la wax rek la, da ngay dem société civile nga enregistré ko, am say kayit, nekk ci média yi di coow, finalement gars yi dañ lay woo jox la. C'est comme ça. Bi ñu ko dugalee OFNAC ba léegi da nga ko dégg mu coow, jàpp nañ fi 2000 jeunes.
Te avant loolu ñu ko doon interpellé à ce que mu wax ci.
Du wax ci dara.
Mais malheureusement Voilà, par la suite
Du wax ci dara. Il est à l'OFNAC. mu ngi am xaalis, mu ngi yor otom. Soo ko gisee, waa ji nga gisoon mu furi weex, bokkul ak waa ji ngay gis nii léegi. Loolu mooy l'image de cette société civile là. Loolu mooy dëgg.
Dégg naa ko nag démb mu nekk ci rajo bi di wax lu bari, parce que xam na ne ay juróom of naa kenn du ko renouveler. Xam na ko, il sait. Léegi nag mu bëgg a ñëwaat nag, bëgg a taxawaat nag taxawaayu kuy défendre askan bi. Il faut arrêter ces gens là on les a, ñoom ñëpp lañu gis. Dama dem démasqué nañ leen bu yàgg. Gis nga ndeyaa, man Yàlla daf maa dimbali, damaa yàgg fii ci espace médiatique bi. J'ai vu des gens yoo xam ne fii Diine ak Jamono, Diine ak Jamono, émission Diine ak Jamono, maa ko doon réaliser ak Sidy Lamine. J'ai vu des gens yoo xam ne da ngay ñëw, tu as un discours hostile au pouvoir. Nga dem tuuti, gars yi woo la, jox la. Bu ñu la waxee invité dootoo ñëw. Bari na, mën naa ci lim ñu bari. Ñu bari. Gis nga waa ji yoroon direction de l'emploi, xaw ma Modou Fall bii ngay kii nii. Da doon ñëw Diine ak Jamono constamment.
Ah bon?
Constamment bu ñëwee di tirer ci régime mu Macky Sall. Ay maa réalisé Diine ak Jamono yëpp. Di tirer ci régime mu Macky Sall yi, di tirer ci régime Macky Sall yi. Boo ko Macky Sall wooyee ci nga ko gëj a dégg. Finalement dafa dem nekk pur APR. Te gis nga fi commencé ci yooyu la ñuy tàmbalee ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ci yooyu la ñuy tàmbalee. Dañuy bëgg nga ñëw, ñoom accès libre au palais. Looy def, boo bëggee jël réforme, nga woo ñu ñëw joxe seen xalaat. Loo bëgg, tu gouvernes avec un en fait.
Ouais, parce que Ousmane wax na leen ko, mais moo tax loo tax Waly Diouf Bodiang tuddee leen regroupement politique.
Non, xam nga Waly moom, Waly moom vraiment, Waly moom.
Tontu na sax.
Waly moom c'est Waly.
Tontu na sax yum ba nga waxee pare laa gis.
ay Punchline am moom, Waly moom ay punchline am moom vraiment kenn attanu ko. Voilà, yooyu daal moo fi nekk. Léegi nag Ousmane Sonko moom xam na fi muy dóor, ndax raccord yi ñu leen branché mu leen di dundal, soo ko daggee léegi nga xam ñu ciy réglo ak ñu ciy réglo, loolu kese la.
Daa mel ni moo ko tax.
Non, bien sûr, foofu la fa fi mu laal moo baax.
Ci loi de financement yi. D'accord de.
Ñoom Société civile, ñoom société civile bi dañuy toog naan nañ wax ci financement parti politique yi, waaye ñoom seen i financement kenn du ko wax. Nañ ko xool, bari nañu. Am yoo xam ne xam naa ko ci, dafa am yoo xam ne voilà dama ci xam ay nit bu ko ba ci dugg nangam nangam, mais nañu xool seen financement yi.
Mais moo d'accord uñ ci de.
Waaw, non, mënuñ cee d'accord.
Mais nag nee na buñ bëggee nañ def, mais.
Waaw, mais non, bien sûr, nañ ko xool, nañ ko xool. Réew buy dox lépp la ñuy càmbar. Dañuy wax jub, jubal, jubanti, lépp la ñuy càmbar, nañ ko xool. Waaw, nañ ko xool bu après bu paree lu ci leer dañu ko ne ko ci leeru nga dem toog.
Dañ koy mere nañ ko de.
Waaw, parce que dafay laal seen intérêt. Xam nga Ousmane Sonko nag moom dëgg Yàlla Man moom benn rek la am inquiétude lay am ci mbir mi.
mere nañ ko de.
Mooy que ne voilà, réew mi li fi yàqu dafa bari. Te Ousmane am na courage di ko wax. Te finalement réew mi li fi yàqu yow boo koy wax, finalement dañuy naan yow da nga am problème ak ñëpp, te amoo problème ak ñëpp, réew mi nga amal problème. Ndax boo xoolee point yi mu souligné yëpp, que ce soit la presse dañoo am problème, acteurs yi fi nekk xam nañ ko. Que ce soit la justice dafa am problème, parce que acteurs yi ci nekk xam nañ ko. Société civile dañoo am problème, opposition bi ñëpp am problème. Léegi yow boo ñëwee toog yow en tant que premier ministre nga wax problème yooyu yëpp, au lieu ñu dem xool problème yooyu lan la, dañuy naan yow yaay taal problème bi, te pourtant li ngay wax moom la Sénégal yëpp di wax.
Mais xam nga Modou, koo laal Sénégal mu ne intérêt nga laal.
Waaw.
Par exemple société civile boo laalee seen loi de seen financement yi, xool fa la jógee, ñu ne dañoo bëgg a xeex moo tax.
Mais Ndeya,
wala dañoo bëgg a noppiloo parce que gis na ne ànduñu ak ñoom ak ñooñu de alors que la ñu am faral.
réew mi ku fi nekk di wax Bokk ci régulateur yi. Dañoo war a xool li lay dund dafa lay ne, ndax danger bi mooy tey jii dafa am bu nekkee financement yi bitim réew lay jóge et que ñooñu nekk bitim réew dañoo am ay intérêt Sénégal. Suba seen intérêt yi bu menacé woo, ci yow la ñuy jaar pour nga porter yenn combat yi. Ci yow la ñuy jaar pour nga porter yenn combat yi. Léegi nag voilà, nañ ko xool. De toute façon, s'il y a instant bi amul une loi bu koy interdire. Mais s'il y a une loi qui bu koy interdire, ñoom aussi Alioune Tine pour mu fonctionner jarul xaalis bu bari.
Waaw, ndax nee na sax ñoom li leen fonctionné, nee na ñoom daal soxla du xaalis moo tax.
Waaw, mais Alioune Tine pour mu fonctionner soxlawul xaalis bu bari, soxlawul xaalis bu bari. Mu ngi dem ci média yi di wax kay, ñun ñu ngi nii di wax ci média yi, dañ amul kenn ku ñuy financer kay. Waaye man suba mën naa fi créer fondation MMD, voilà, nekk sama fondation. Voilà, di naan damay réguler ay régulateur social la, voilà, gars yi di ma yónnee xaalis, may am xaalis lu ma neex ma, mais kooku di ma jox xaalis tey suba su bëggee ma contre régime, ma contre régime. Moo tax dañ ko xool. Waaw, loolu rek laa jàpp, rafet naa njort ci ñëpp nag. Voilà, mais nañ ko xool.
Ñu jeexalee ko Modou, ndax ñu ngi naan ma temps bi.
Temps bi jeex na aja.
Laay fa ne de laay.
Laay daa bëgg ñibbi, daa bëgg dem añi quoi.
Mi ngi noonu, ñu jeexalee ko ak Barthélémy Toye Dias. Moom nag génn na, ñëwaat nag ci la nga xam ne Ousmane waxoon na ko, wax ne kat le président su gisee ni su ma soxlaatul ci wetam, ma dem Assemblée nationale. Barth nag nee na kii dafa am condamnation.
Dafa ah, condamnation la.
Su del Voilà.
Dafa dara bi waaw.
Su delloo ci assemblée, moom dina dellu assemblée.
Moom Barth.
Waaw. Te tamit nee na
Kon de Pape Djibril la waaj. Pape Djibril Fall.
Voilà. Barth daal Barth daal moom neen du seetaan loolu, du seetaan Ousmane di duggaat ca fa nga xam ne moom mooy assemblée nationale.
Waajal de Barth ñëw, léegi doon nekk
Su amee rek xamal ne Jean Paul juru ko.
Ousmane Sonko delluwul Assemblée nationale, bugg ko sax. C'est que Barthélemy Barth nag dem ñàkk demam assemblée métti na ko nag kon. Parce que t'imagines, nit ñi war nañ xam ne voilà, Pape Djibril Fall nañ ci xamee ne Barthélemy bi parewul woon pour bàyyi ko déposé député bi. Barthélemy bii dañoo sempi loxoom ci ndab li, waaye moom parewul woon pour sempi loxoom ci ndab li. Waaw, ndax nee na leen Ousmane Sonko delloo ba demaat ci ndab li toog kon kay suurut parewu ci.
Non, peut-être condamnation yi lay wax.
Condamnation Ousmane Sonko.
Alors que loolu voilà.
jërëjëf, juriste yi bari jël Ousmane Sonko, condamnation ci dossier Mame Mbaye Ndiaye, amnistie bi moo fa jaar ndax terewu ko nekk candidat. Même moom terewu ko nekk, moom condamnation bi terewu ko woon nekk candidat. Mais recours bi gars yi defoon, bon, conseil constitutionnel statut yooyu ci dafa ne ñu ko def war ñu ko def. Mais man dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, amnistie moo ko dindi, amatul condamnation. Léegi nag man gëw ma ne Ousmane Sonko, voilà, am na ay ambition wu dem assemblée. Ousmane Sonko, pour man li ma jàpp ni benn objectif bi mu am fi mu toll jamono bii nii mooy réew mi dox. Ndax réew mi bu doxee ci lay mën a laaj mbaa mu laajal ñu jox ko. Bu doxul, pour man loolu mooy ay préoccupation quoi, du ay dem assemblée wala nangam. Barth nag, voilà, instant bi moom tamit mu ngi nekk, voilà, di def sa tournée, di wax ay waxam. Mais man pour man Barth dafa war a dem gën a defaraat discours am, voilà, xam nga, malgré nag mu ñëwaat fii ci game bi luy jafe lay doon. Waaye luy jafe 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 jafe, ndax il est perçu comme, bon, je dis pas que loolu la, su nekkee loolu laa wax na ma baal. Il est perçu comme un traître. Te sénégalais yi moom kóllëre kenn du ko fecc. Waaw, Macky Sall li ko may force, kóllëre gi Ablaye Wade feeñ ci diggante moom la. Kóllëre fii Sénégalais dañ ko gëm.
Dañ ko gëm waaye.
Dañoo gëm ni nit boo waxee moom ba tënk danga koy respecté. Ak malgré tout, mais ñun dañoo gisul Barthélemy lu ko Ousmane Sonko def. Sénégalais kenn mu amul. Yow mii su ma laajoon Ousmane Sonko la def Barthélemy, doo ma ko wax. Personne n'a compris.
Daal mu xëy rek Barth commencé di tirer.
Non, personne n'a compris. Alors c'est des erreurs politiques, ça se paye cash. Il a défié Sonko avant élection yi. Dina ma rey.
Baa ma rey.
Baa ma rey ko. Rey nañ ko. Da dem tëddi al bàmmeel ya. C'est fini.
Politiquement.
C'est fini, c'est fini. Léegi nag dégg naa ko muy wax ba naan ay lii li ki woon 21 23 juin yëpp mu ngi fi, mais moom mënu koo taal. Moom almetam mënatul taal benn mat. C'est fini.
Barth xeexkat la de.
Waaw, booy xeex kay xanaa ngay ànd Xalifa di xeex sax mu tut mu néew. Xalifa am na benn portion de personne. Léegi yow génn nga dem feneen. Barthélemy suba bu ñu doon def élection, coalition du ànd ak kenn kenn. Waroon na jomm wax sax ne Ousmane Sonko bu dellu assemblée ma dellu, te xam ne nawle moo fa nekk, Pape Djibril Fall.
Non, peut-être.
Peut-être quoi? Barthélemy na gëm Yàlla. C'est fini Ndeya, man maa la ko wax fii.
Na kii waat daal discours politique.
Non, na dem jàngi discours peut-être, voilà, nekk un lieutenant, nekk un lieutenant, na dem wut ko mu topp ci ginnaaw.
Ok, Barth kenn est-ce que nañ ko dina ko jiite.
Non Ndeya, dafa am coup politique yoo xam ne boo ko ratee, c'est fini. Et que coup bi raté ci législative yi nii, c'est fini. Il a voulu être leader. Il est devenu leader. Il a défié son adversaire, on lui a mis KO.
Waaw, ndax ne dina ma rey politiquement wala ma rey
léegi on lui a mis KO. Il est parti, il a eu trois députés. Ak coalition bi ni mu toll yëpp fii leen Macky Sall jàppale fi ñu ko, il a eu trois députés. C'est fini. Gis nga mbër bi ñu door démb ci làmb ji, mu daw di wër ardo, fa la nekk. C'est ça, c'est fini. Yàlla nag mooy yor ñëpp, mais bon, man politiquement, je vois rien du tout ci avenir.
Voilà, merci beaucoup Modou. Daa mel ni actualité yi ñu tey indi woon jeex na. Ma lay jaajëfal bu
Maa lay gërëm bu baax Ndeya, bu baax baax. Maa ngi gërëm suñu gars yi, voilà, ñëw nañu. J'espère que liñ doon xaar ñun def nañ ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu wax ji jubee suñu borom la, bu dëngee ñun la, ñun matuñu. Bon, di la wax beneen yoon di nga wax axiru daxwaana alhamdulillah aca.
Merci beaucoup, incha Allah ba beneen. La jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi amoon na solo loolu, macha Allah. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon ñëw bàyyi xel ak waa régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ki ci mel ni Lay Diallo, Cheikhouna Top ak Serigne Fallou Goumbala, di ko ñaan rek tànk bi daal di wér ci jàmm ak salaam. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox daje di kii jeudi incha Allah bu 21h jotee.